Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, jamono ji nag gis ngeen ne alkaali moo gën a réer sax ki nga xam ne si moo di Marième Sall jamono jii nii. Alkaali jamono ji comportement am dafa dangereux trop, parce que fi mu jëm mooy wax bu xasee ba ñëg ci li muy wax nii rek, dootu dellu ginnaaw, dootu reculer. Parce que doomu aadama, commencement bi mën ngay wax dara ngir topp sa xol, wax dara ngir bëgg a naqaral nit, mais bis boo ci xasee ba ñëg, nit mënatu la cee génne. Te alkaali boo leen xoolee jamono ji commencé naa ñëg ci kàddu yi ñaaw yi nga xam ne si wax na ko ki nga xam ne si moo di Makhoudia Tall, ba tax jamono ji xalaatul benn yoon pour changer li nga xam ne si ne moo di discours am. Gis ngeen li muy digal li nga xam ne si ne moo di rakkam, jamono ji mi ngi koy digal mu divorcé. Loolu nag bu fa kaa bi àggee, ngeen xam ne carrément alkaali xalaatul benn yoon pour reculer ci diggante ak ki nga xam ne si moo di Makhoudia Tall, parce que Makhoudia Tall ji na ko lu ne. Problème bi nga xam ne si ne moo tax mu jàpp ne Makhoudia Tall traître la, Makhoudia Tall du ci dara, ñoom ñaar ñoo doon waxtaan ba mu koy xamal ne carrément loolu dinaa ko nëbb, duma mës a wax kenn ka ni sama rein maa ko may Marième Sall. Bi muy wax loolu, gis ngeen ne Fatim Tall mi ngi woon ci ginnaaw miir bi, ci la ko yërnoo dégg ko, moo waral moo am information boobu ba tax mu dem wax ko ci kanam ki nga xam ne si moo di Marième Sall, ba Marième Sall daal di faatu. Lii moo waral faatu bu Marième Sall. Mais alkaali li muy jiiñ Makhoudia Tall, Makhoudia du ci dara. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Maxa mu ndaw, jamono ji am na lu ko soke trop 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 sax, parce que ruube beeg wax ji ñaaw jëpp, jàppoon na ne doomam mi ngi dund ba léegi, ba mu jàpp ne tey ji lu mën a wax ñee day naqari rek, mais ëllëg dina jot ci doomam. Mais tey bi mu yëgee ne rey na doomam, moom dana am ngor, wala bu dee am na jom, duutu tegaat tànkam ca kër Makhoudia Tall naan ko dama lay fayee ko alal yoo xam ne si ne sama papa moo la ko lebaloon. Loolu moom bu amee jom dootu ko def, ndax nit ki nga dóor doomam ba yàq ëmmam ci biiram, kooku moom mën na laa tëj maximum 5 ans yoo xam ne si ne jamono boobu yow da nga tal leneen lu dul lijjanti ay bori xaalis wala sa yaay deenaam deewul, parce que ki nga dóor ba yàq doomam, loolu dafa dangereux trop, te tegu ko fenn lu dul ci sa merum bopp ak sa yaay faatu na nga bëgg ko sippi ay nit. Loolu dafa doon loo xam ne si ne hors de question la pour nit ki layal ko. Kon jamono ji ki nga xam ne si ne moo di Maxa mu ndaw moom dana arrêté reculer, sinon li ko ci fekk lu ne rek moo tooñ boppam. Mais nag problème mu Paco ak Sasa moom jeexagul ba léegi, parce que papa yi Sasa li bëgg mooy jiñ ki nga xam ne moo di Paco viol, ginnaaw bi ko yaay Sasa influencé ba mu accepté loolu. Jamono boobu nag lenn moo nar a sauvé ki nga xam ne si ne moo di Paco, mooy que Sasa moom doo xalaat mukk ñu tëj Paco tam koy fekkee di taxaw te doo assumé que ni moom moo jox boppam ki nga xam ne si moo di Paco. Xanaa ñu nëbb ko procès bi, làq Sasa ba nga xam ne si du fekk loolu, mais bis bu ko fekkee moom mun ñoo fexe ba tëj ko fa. Sasa Paco la bëgg te Paco moo ko jaral lépp, kon moom nañ noppal seen bopp. Mais ak lu mënti xew moom du yàgg bañ tëj ki nga xam ne si moo di Paco, coowaay bari rek, mais loolu ma xaju fa, parce que Sasa Paco la loof. Mais sama gars yi, foofu laa yemal vidéo bi tey, den jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Képp ko gis ne nag vidéo bi am na solo, maa ngi lay demande ay cœur yu bari ci commentaire yi, di leen jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.